Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal ci seen émission bii di Fatwa. Ñu ciy dalal rek al alaama Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, mu leen di ubbee ci laaj yi ngeen fi yónnee, di leen ko wax li ci sharia wax. Oustaz Hady, ginnaaw bi ñu la dalalee ci plateau bi, tatagal la, xanaa rek balaa ngay soobu ci laaj yi, am na tomb waxtaan wu bëggoon nañu nga baaxee ko askan wi, ndax dafay loo xam ne phénomène boo xam ne bari na ci kër yi, commentaire bi bari na ci mbedd yi, société yi. Boo demee tribunal sax da ngay fekk écho yooyu yëpp nekk ca, muy jëflante diggante jëkkër ak jabar, àq la cay àq, la cay yelleef, la cay warugar. Yooyu daal jar na waxtaane, ndax bari na tey ay sëy yoo xam ne daanaka nekkatul seey, waaye seeti lay doon. Te yooyu yi ko waral yëpp, xëy na kenn ku ci nekk ci ñaar ñi daf dul xam wala mu bañ a jëfe li nga xam ne mooy droit am ak devoir am par rapport ak keneen ki. Benn kaasu café rek sëy mën na caa tase. Benn weccitu juróomi dërëm rek sëy mën na caa tase. Te loolu sëy ak buum bi ko yeew ni mu dëgëree ak ni mu fooree, nga xam ne bu ñu koy takk ci suuf, ñu ngi koy takk ci kaw. Ba pare weccitu sondeel rek ñu ne sëy ba yem na fa. Yaakaar naa Oustaz Hady, loolu jara xoolaat la, jëflante diggante góor ak jigéen ci biir sëy, mu nekk loo xam ne itam jar na ñu indi orientation islamique bi, ba ñu xam ne lu nekk rek l'islam wax na ci, orienté na nit ki ci foo xam ne ci anam goo xam ne bu ko defee woon yu ci bare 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 ci coow ak ci jafe-jafe tey du am ci biir société bu Oustaz Hady.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaarakul xarakaat wa tudaafu xasanaat, summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala akmali wa ashrafi rusuli sayidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al Oustaz Xasan, maa ngi lay nuyu, di jaaree ci yow di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun ci émission bi, moo xam ci rajo bi, moo xam ci télévision bi, moo xam ci yeneen organes yi nga xam ne ci lañuy jaar ba mën a yegsi ci émission bi. Al Oustaz Xasan, tànnati nga thème boo xam ne bu ama am solo la, muy temu néegu sëy yi. Nekk néeg boo xam ne bu xat la, nekk néeg boo xam ne ci ji jamono néeg bu bari jafe-jafe la. Bari na ci tey jigéen ñoo xam ne ronkañ ya ñuy jooy ci seen biir néegu sëy ya, Yàlla sedd na ne mën naa siim cere. Am na ci jëkkër yoo xam ne coono yañ jànkuwanteeg ci seen biir néegu sëy ya moo gën a tar, moo gën a tàng lay mburu di daj ci biir fuur ba. Man nga wax ne ji jamono problème yi gën a fés, gën a yaatu, gën a bari tey ci askan wi mooy problème mu néegu sëy yi. Da nga gis koo xam ne tabax na kër ba mel na mu war a mel, mu jënd oto, Yàlla may ko mu am dépense ba bu set, facture bu ñëw buñ ko ko indilee ci ndox, ci courant bi, ci internet bi, mu fay ko, waaye Amul jàmm.
amul jàmm.
Mi ngi ci coono yoo xam ne boo ko bu la waxee la ci li muy dund rek nga yërëm ko. Te dafa mel ni sax problème yi tey ñi gën a jàpp ne ñoo man seen bopp ñoo gën a am problème ci néegu sëy yi. Ñi ci mucc ka néew mooy ñi jàpp ne mënuñu seen bopp.
Néew doole.
Ñu néew doole, donte doole moom Yàlla rek ko am. Ñooñu daal sax ñoo ci gën a kaw a am jàmm. Moo tax Dañuy wane ne benn rapport bu ANDS defoon wane ne sëy yi at mu jot, wala boo ko doon ka wàccee daal ci par jour yi, 365 jours yi, bët bu set 364 sëy mooy tas ci Sénégal par bis.
Par bis.
Par bis. Ñu defoon ci ñoom benn rapport. Loolu tamit bi ñu koy wax mooy ñi nga xam ne sax am nañu carte mariage, ñu jaar ci yoon, waaye tey ñooñ boo ci boole woon tey ñi nga xam ne tey amuñu carte mariage, demuñu tribunal, nga koy wàccee par bis, li ciy tas par sëy ci at mi ëpp na 500.
demuñu tribunal, Bu boobaa par heure nga koy calculer.
Kon par heure daanaka da kenn xamul ni muy toll. Noonu ko koy wàccee nag, boo ko doon wàccee tey 364 fois 366, kooku boo ko jëlee maanaam lu bëree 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 bëree.
Jàppal ne est-ce que ñaataa fi des noonu nga xam.
Waaw kay, kon dem na ba mel ni Xasan, lii tas moo ëpp lii takk li ñuy takk. Ndax tey jumaa yu bëri man nga leen a laaj ñu ne man de Juróomi ajjumaa ngi nii takkuma sëy.
Dimanche.
Am na ñoo xam ne lu ëpp 20 ajjuma duñ fa takk sëy. Kon buñ demee ba toll ci jamono joo xam ne lii tas ci sëy yuñ takkoon moo ëpp yu ñuy takk, yooyu problème la. Fu mu ne nii daanaka jigéen ñu bari boo leen muuree yóbbu leen ci seen néegu sëy ya, ñu ci bari balaa topp yaa ñibbi ñu ànd ak topp ya dem ñibbi. Koo wax mu ne ah, kooku kay delloo naa ko ay baayam, delloo naa ko baayam, man doyal naa ci sëkk. Te ñi nga xam ne tamit dañoo dugg ci biir néegu sëy, problème gaar leen ci, ñi dund ci tàngoor, ci jafe-jafe, pour nga dugalaat leen ci day jafe. Buy jigéen gi pour nga dugalaat ko ci day jafe, buy góor gi nga dugalaat ko ci tamit dana jafe. Ba mel ni waa ji nga xam ne dafa amoon dugg ci néegu sëy mu métti lool, ba Yàlla dogal mu génn ca, dem ba guddi rek muy tuuru ndox, dégg ay wayu séet ay côté 3 heures jëm 4 heures. Ba mu déggee wayu séet yi rek la dagg tuur ndox ma rek.
Daw.
Gaaw tëjaat bunt bi rek sàngu ne est-ce que nekkul ne dañ ma koy indil, parce que man ki ma fi doon lëjal bañ ma koy indil, waxtu wii lañ ko indi woon te wayu mel nii lañ doon way.
Kon xaaral ma daw.
Kon xaaral ma daw, mën a tëj sama bunt bi ba du dugg fii. Xam nga kon kooku pour nga dugalaat ko ci sëy problème lay doon. Moo tax daal sëy yi daal, al Oustaz Xasan, bëri na problème yooyu.
Te boo seetee ci lislaam buumu sëy ni mu dëgëree.
Yaa ko wax léegi.
Loo xam ne bu ñu koy fas, aaya yi ñuy jàng, ndénkaan yañ cay def, Kilifa ya fa teew, mbokk yi ñu fas leen ci seen diggante.
dañ cay jox.
Jékki-jékki rek moom.
Waaye da ngay xool rek ni ko Yàlla tuddee sax miisaaqan Xaliidan.
xaliidan.
Nga xam ne kon kóllëre la goo xam ne gu xiis la ci Yàlla. Mu takkee leen yéen ñaar, ngeen sañ a wéet te kenn du ca jëlee bàkkaar, mais sax yool ngeen cay jëlee. Yéen ñaar keroog bañ leen boolee, ngay jëkkëram muy jabaram, ak mbokk gu bees juddu na. Booye boo santoon Jóob, yow nga sant Njaay, bokku leen ci maam, waaye tey mbokk juddu na ba lislaam yoonal ci alalam, yoonal timit yow ci sa alal, ne daal sumun moom dana ko am ci yow wala mu am ci yow rubo. Yow mii tamit da nga pare am nisif ci moom wala nga am ci moom rubo, ngir mbokk goo xam ne gu juddu la. Même buñ ko takkoon rek nii, xarafagu leen, wéet sax amut, sonnu leen sax gisee, yaa ma nga Europe, yaa ngi fii, terewut bu sëy bi ñu takk ko tay tay, mu tas tay tay tay, Yàlla dogal maanaam kon mu ñu takk ko tay tay, kon mu génn àdduna tay tay tay, terewut Yàlla yoonal na lu muy war a doon ci yow wala nga war koo doon ci moom. Nga xam ne kon loolu mbokk gu bees gu juddu la. Bi ci tegu tamit Xasan, koo ñaan jabar ba may la jabar rek yaakaar naa la. Nit du may jabar mukk kum yaakaarut. Ki sol dàllam tamit yónni ay parents am, dem leen ngeen ñaanali ma jabar, kooku tamit Yaakaar na fa.
yaakaar na.
Moo tax kon ku ci sàggan ci ñaar ñii ba sëy ba tas, tas na yaakaar.
Yaakaar yu bari.
Xaw yaa waaw, te yaakaar kenn du ko tas tamit di gudd fan. Manta nekkati. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Yow kon moo tax bis boo demee ba tas sëy, mu bàyyi ko ci yow jabar ji wala mu bàyyi ko ci yow jëkkër ji, tas nga yaakaar, fecc nga buum ak kóllëre rek Yàlla. Tagg nga ak mbokk gu Yàlla jëloon daggal ko boppam, dolli ko ci sa mbokk gi nga bokkoon. Yooyu yëpp da cee jara maanaam bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Te Oustaz Ady, foofu boo xoolee maanaam sëy fa ñu koy takkee ca jumaa ja, ca jàkk ja, moom buy tas ñooñu du ñu yëg.
Te ñooñu bu fekkoon te ne tey ñooñu takkoon balaa muy tas, bu ñu demoon ci ñooñu, xëy na sax mën na am solution am, xëy na sax mën na am mu orienté leen orientation li lislaam wax ba déggoo am. Waaye imam bi day takk, jékki-jékki déggee ca mbedd ma ne loolu jeex na bu yàgg, wala du ko dégg sax.
Waaw, li nga wax ni lu am importance la, mooy ñun nag suñ problème bi mooy fi ñuy takkee sëy dafa waroon a fekk ña ñuy takkal fekkee ko.
bokkul ak fi ñu koy
Ni ko suñ mbokki naar yi defee. Xam nga naar, sëyam naar bu tas ak a jafe. Suñu mbokki mauritanien yi, suñ mbokki marocain yi ak ñu mel noona, bu ñuy takk sëy, jëkkër ji day toog, jabar ji tamit day toog, bu imaam xutbaa ñi dégg, bu waajur wi ñaanee ñi dégg, ñee seen waajuree buñ mayee tamit ñi dégg, baat yañ leen di dénk ci biir sëy bi ñi dégg ko, kenn ku ci nekk yóbbuwaale ko. Bu la sa jabar waxee lu la naqare nga fàttaliku bisab takk ga. Yow tamit bu la sa jëkkër waxee lu la naqare nga fàttaliku bis boobu nga xam ne tamit moom lañ koy takk, kàddu yañ fa wax ak dénkaane yañ leen dénk. Ba nga demee bay muuru, ñi muur la, ëtt bi fees tepp, Say nawle toog, say wujji yaay toog, say mbokk toog, ñu ko defee tamit ñi dénk la.
Ëtt boobu. Ñu lay dénk.
Sa yaay toog, ñi lay dénk.
Dénk yooyu rek.
Yooyu de maanaam darsu la boo xam ne day des ci sa bopp bi bu baax a baax a baax. Mais tey léegi da ngay toog rek ne man de dimanche lañ may may jabar, yow fekkee woo, da ngay toog rek ñu ne rek waa ji dañoo tàpp la, ah maa ngi lay ndokkeel, dégg naa may la jabar, waaye maa ngi lay félicité. Su ko defee loolu rek problème lay mën a indi boo xam ne li ci nekk yëpp dafa da maanaam daal néewut a wax.
Jeex na.
Waaye daal Oustaz Assane, jamono ji daal néegu sëy yu bëri yëngu na.
Waaw, moom kay phénomène la boo xam ne.
Waaw, moom daal phénomène la boo xam ne daal la ca nekk kenn mënu la ko wax.
Lu jar a xoolaat.
Kenn mënu la ko wax.
Te xëy na la ko waral mën na caa bokk ni ñuy dëkkee léegi. Parce que da ngay gis nit ki, xale bi bu demee ba am jabar, da ngay gis mu dal di beru dem wuti ji appartement.
Waaw.
Maam amatu fa place. Yaay goro yi amatuñu fa place, amatuñu fa kàddu. Dañuy jékki-jékki rek dégg na am nañu histoire.
Yooyu waaye Bokk na ci li ko yokk, parce que fu mel nii soxna yu bari boo leen takkee, li ñu lay wax mooy Appartement nga may wutal.
appartement.
Waaw, nar a takk koo xam ne dafa la nar a séparé ak say waajur, jarul dugg. Waaw, yow sa waajur yi nga xam ne moo la teete, jàppale la ba tey jigéen nga mën a génn ci biti, jigéen bëgg la. Ah, su fekkee tey kooka bëgg la, nee na moom munul ànd bëggaale la ak say waajur, kooka jarul dugg. Boo ko duggee doo ci am ndam. Waaye li nga wax noonu, bu njëkk ba da nga gis koo xam ne tey dafay takk soxna, première soxnaam, ñaareelu soxnaam, ba ci ñetteelam yépp mi ngi dëkk ak ay waajuram yi nga xam ne ñoo njëkk a nekk jëkkër. Xam problème bi nekk ci bi jëkkër war a taxawee. Nga dëkk ak yaayam mi njëkk a nekk jabar, mën a xam tamit ni jabar war a mën a taxawee. Bu njuumte amee mooy woo soxna sa yedd ko, doo ko yëg. Bu njuumte amee baay ji woo jëkkër ji yedd ko, te maanaam du ko yëg. Jàppale leen, teete leen, jàppale leen ci sëy bi ba sëy ba dëgër. Moo taxoon nga daan fekk sëy yoo xam ne da nga gis ñi takkante ci ay 15 at, 16 at, dem bay suqalante bee jaaw, dem ba suulante, sëy ba Yàlla di ko rafetal rek, di ci def sutura. Waaye léegi sëy léegi benn weer, ñaari weer, ñetti weer ya ca gën a gudd fan, daanaka boo laajee borom, waaw yow sa sëy bi, mu ne ah man de sonn naa cee am benn bant. Ñii ne am sonn naa cee am ñaari bant. Xale yooyu dañuy mujj tumuranke.
Mujj tumuranke, duñu
doo xam tey nu leen di yaree, ndax su boobaa lislaam dafa ne nañ leen jox seen yaay yi, waaye terewut seen baay yi mooy dundal. Foofa tamit ñi mujj sax dañuy am problème ba mujj di xeexee xale yi. Kenn ku ci nekk maanaam jigéen gi téye xale yi di ko xeexee baay ji ak yu mel noonu, baay ji tamit di xeexee ne la ma la waroon a yónnee du ma ko def nangam ak nangam. Problème yooyu tey boo demoon tribunal tey ba gën a gudd, gaa yi di ca toog.
Mbir yooyu.
Client ya mu gën a bëri client mooy problème mu sëy rek. Problème mu sëy rek. Nit ñi daal sëy daal ci ji jamono jafe-jafe boo xam ne daal
nekk na jafe-jafe boo xam ne daal da nga dul xam exactement sax lan moo koy waral.
Xam naa daal man yaakaar naa ne bu yonantu yu jeexutoon, danañ am yonantu boo xam ne Day ñëw pour régler sëy rek.
day ñëw pour régler.
Waaw, te du teree maanaam kenn du ko ëpp mission ci kaw suuf. Waaw, bu yonantu yi jeexutoon, dana am yonantu boo xam ne daal mission am lépp mooy problème mu sëy yi kese.
Jeexul woon. Xanaa ñu créé benn ministère boo xam ne wàllu woowu la.
Ah waaw, moom daal.
Oustaz Adi, boo seetee xëy na itam bokk na ci li koy waral mooy ni ñuy labatee. Ñàkk xamante bi yenn saa yi du doy, ñàkk déggoo itam du doy. Yenn saa yi góor gi itam day jaay lu amul. Bu demee ba ku jigéen ki bëgg ko jënd, ndeke loolu amul, problème dal di am. Bari na koo xam ne tey ci góor ñi, bu ñuy labati ji jar na ñu luwe benn oto boo xam ne bu bees tàq, luwe sax ay costume, abbu ay wecceeku ay 10 000 10 000, ay 2000 2000 yoo xam ne yu bees la. Bu ngeen toogee tuuti nga ne ah Ah, du ngeen ataaya xanaa nga génnee 10 000 bu bees. Bu ñu lay delloo weccit.
Nga ne jërëw.
Nga naa non, joxal xale yi, joxal xale yi.
Te bu sëy see.
Te bu sëy see, bu amee 2 at, bu la joxee 1000, 2000, boo jógee marché mu lay laaj ne mais sama 750 yi lekk nga ko. Noonu nga ma defoon démb.
200 francs sax.
Xool, xam nga yow yaa ngi doon jaay lu amul. Moom mën na feeñ nekk loo xam ne mooy tax yëf ya tas.
Waaw Xasan, mos nañ cee def benn conférence boo xam ne dama seet ne juróom-ñeenti tomb moo tax léegi juróom-benn, juróom-ñeenti tomb ci laa ko tënk yoo xam ne moo waral tey sëy yi di gaaw a tas.
di gaaw a
Bokkoon na ci tomb ya dama ne ñoom ñaar ñëpp dañoo fàtte ne sëy jaamu Yàlla la, comme nu julli nekkee jaamu Yàlla. Aj Màkka, war weeru koor, jàng alquran, nekkee ko jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag du yomb. Waaye su fekkee yow bi ngay dugg ci sëy bi, yow jëkkër ji mbaa jabar gi, da nga ca jublu woon bànneex.
Bu ca amatul
bànneex ba jeexatee, bu bànneex ba jeexee rek Mu jeex.
mu jeex.
Waaye boo ci lalalee ak jaamu Yàlla, nga xam ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe yenn responsabilité soxna. Waaye tamit bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe nga ñëw ngir takkaayu ne damay ñëw ngir sëy si, waxatuma sëy si mais damay seey si. Dama bëgg Yàlla may ma fii ay doom yu barke. Lu sa jëkkër santaane nga def ko, balaa tere nga bàyyi. Loolu buñ ci jiitalee ak jaamu Yàlla dana nekk lu mën a yàgg. Mais buñ ci jiitalee bànneex mbaa ñu jiitale ca intérêt, du gudd fan. Ñaareel bi wax naa ne bokk na ci tomb yi tax sëy yi tas mooy sóob. Jëkkër yi toujours dañuy wane lu newul ci ñoom.
Newul ci ñoom, jaay lu amul.
Di wax, waaw, di wax lu nekkul dëgg. Di jéem a teg seen bopp foo xam ne yëggu fa. Ba jëkkër ba jabar gi gisee la noona, jàppee la noona, soppee la noona, nga commencé sóob tàmbaleeg moom lu mënta continuer. Te jigéen loo tàmbali ci moom mënta continuer.
Dafa war a continuer.
Vie yi moom manqué ci man, vie wu cofeel yi kon dafa manqué rek. Loolu boo ko toppee vie di gën di manqué, dafay dem ba tas sëy bi. Loolu da ciy am. Xam nga li nga wax ni tey dafa ñëw waa ji taxaw di kàcc rek, te xam nga góor ñu bëri dañoo mën a kàcc, rawatina bu ñuy ngoro. Dañuy taxaw naan maay lii, maay def nangam, maay def nangam.
Fële maa commandé nangam.
Léeg-léeg maanaam nit woo leen mu ne diwa ma doon woo, non président moo ma doon woo léegi, wala ministre bi moo ma doon woo léegi, lépp kàcc rek.
Barke démb laa jógee bi rek.
Mu ngoog, mu ngoog, yu nekk nga wax ko te fekk yooyu yëpp dara nekku ci. Jigéen gi tamit am na ci jigéen ñoo xam ne buñ demee ba nga xam ne xam nañ ne yow mii kàcckat nga, dootuñ mën ci yow dara.
Waaw.
Boo leen waxee damaa am séminaire, damaa war a dem tukkeeg dafa nangam, dootuñ la wóolooti.
Boo xesee fen benn yoon moom.
Waaw, boo xasee fen rek.
Moom wóoratul.
Ñoom Mënatoo waxati luñ mën a gëmati.
kenn mënatul. Waaw.
Waaw, ndax sax nit ku ne damay wax ne gor duñ ko yeew ci buum, moo xam ci baat, moo xam ci tànk, moo xam ci loxo, mais dañ koy yeew ci kàddu. Nit nag boo ko mënta yeewati ci kàddoom, dara desatu fa. Nit ki nag bu demee ba xam ne sama jëkkër ji kàcckat piir la, li muy wax ni ndeke li mu doon wax yépp bi may bëgg ba jot ci man, ba ma ko vérifié ndeke dara amu ci. Kooka pour ngeen mën a continuer nekk.
Jeex na, du mën a nekk.
Dafay nekk lu jafe.
Parce que amatul cëslaay.
Waaw, dootul la sax wóolu. Boo wax ne damaa fanaan àll ndax dama def nangam, day wax ne yaa ngi nekk ci li la neex rek.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen.
Parce que la ko jiitu woon moo ko waral.
Moo ko waral. Moo tax gis nga loolu tamit ñaaw njort googu juddoo ci jëkkër gi ci wàllu kàcc, wala mu juddoo ci wàllu soxna si ci wàllu kàcc, yooyu yëpp bu demee ba feeñ rek bokk na ci li nga xam ne dafay gaaw a tas sëy yi. Soob googu tamit lu yaatu la. Soob googu bokk na ci dem di seeti soxna si àbbu oto. Ah, yow oto bi moomoo ko. Boo waxee non, non, oto yi ma yor du jeex, ay safoor laa am.
ak chauffeur,
Tey boo lëggee nga indi safoor bi, boo lëggee nga indi beneen safoor, boo lëggee nga indi oto bi, boo ëllëgee nga indi beneen oto foofa. Jël say xarit monté leen, soo demee ba heure sàngam nag ma woo wax nangam ak nangam, damay def téléphone bi mel libre. Mais boo demee waxal nangam ak nangam ak nangam. Fekk lépp ay kàcc. Boisson bi nijaay wala ataaya ji nga jox ko 20 000. Nga ñëw mu dem jënd ñëw indi, nga ne ko non, man du ma laal weccat.
Non, du ma non, joxal
Man du ma laal weccat, te bu ñëwee sëy si 2 at nga xuloo ak moom ci weccat.
Ngay 250 yi.
Waaw.
Ngay laaj.
Yii yëpp jigéen loo ko mënta saxal jërul tàmbali.
Waaw.
Waaw, moom Waaw, moom waaw, moom loolu mooy seen jikko.
contraire bi sax moo gën. bañ a saxal dara sax moo
Moom loo ko tàmbalil bu saxul rek dafa jàpp ne yow sa bët bi am na keneen ku muy xool.
Waaw.
Sa xel mi am na leneen lu ca nekk. Su boobaa nag tamit jafe-jafe yooyu dafa ciy feeñ. Noonu daal laa ko doon toppee ba mat juróom-ñeenti tomb yoo xam ne ba ñu ko càmbaree gis nañ ne moo tax léegi Sëy yu bari di gaaw a tas.
cause. Te Oustaz Ady, boo seetee loolu itam, seytaane boobu ñuy tuddee portable bokk na ci li nga xam ne itam Moom la ñuy espionné di jéem a xool ba créer ay problèmes yoo xam ne mën na dem ba àgg ci sëy bu tas.
ci la bokk.
Mooy lan? Mooy ku góor ki téléphone am sonné, Muy naan um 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 rek di avancer, di dem, di génn ci néeg bi, te fekk ñoom ñaar rek, ñii rek ñoo nekkoon ca néeg bi. Xam nga loolu rafetul.
Dafa rafetul, waaw. Lay am góor ñoo xam ne dañoo dëng nag, doy waar lool. Am jigéen ñoo tamit loolu li muy dalee góor ñi lay dalee jigéen ñi, ndax nga toog ak sa soxna.
Waaw.
Am heure yoo xam ne dem ba minuit, dem ba 1 heure, am ku ko woo téléphone.
Waaw.
Te moom ba mu koy wax ak téléphone waxut lu leer.
Waaw.
Ba mu paree nga laaj ko ne ko: "Waaw, yow kan moo la doon woo nangam ak nangam?"
Nga ne sa yoon nekku ci.
Waaw, mun la sa yoon nekku ci.
Waaw.
Sama nangam bopp mën naa dem dugg ci toilette bi nga récupérer, nga jël numéro bi nga recopier ko. Ba pare nag ne ko: "Waa yow yaa doon oo sama soxna si heure sàngam, lan ngeen seq?"
Waaw.
Moom tamit mën naa dem nga dugg ci biir toilette bi, mu fexe ba seet numéro yi nga xam ne ñoo doon woo jëkkëram yépp, mu recopier ko. Su ko defee mu ne: "Waa yow lan nga seq ak sama jëkkër ji ba di ko woo heure sàngam ak sàngam?" Loola ngay topp ci ñaaw ak njortu, nga koy topp ba sa sëy bi buggi tas. Yooyu yëpp dafa ci am. Yooyu yëpp waxoon nañ ko ci tomb yi. Noonu lañ ko toppee ba mat juróom-ñeenti tomb yoo xam ne sëy yi tas yëpp ci ji jamono génnul juróom-ñeenti tomb yooyu. Am na ci muxaadara boo xam ne benn conférence boo xam ne ci loolu rek lañ ko def. Moo tax loolu lu bëree bëri la. Bokk na ci daal feebar yi nga xam ne daal.
Feebar yi nga xam ne société bi.
Waaw, waaw.
Ak famille yi ñu ngi koy jànkonteel. Te mu nekk loo xam ne jaadu na rek.
Am na jigéen ñu, am na góor ñoo xam ne billaay ndeysaan boo leen fekkee seen bureau yi da nga leen yërëm. Mën nañoo tiim dossiers yi sax fekk nekkatuñ fa.
Waaw.
Jaaxle.
Bu wàcc jotee duñu yàkkamti
amatuñu ak tranquillité. Amatuñ ak dal. Ñi ngi fi waaye nekkatuñ fi. Da ngay wax ak ñoom sax nga yëg ne kii dafa absenté, mais nekkatu fi. Parce que damay wax ne góor ñu bëri mën nañoo régler problème mu biti kër, mais seen problème bi leen të mooy problème mu biir kër.
Mën na am sax fa muy liggéey kenn ñemewu ko fa.
Waaw, waaw, bu ñëwee gars yi dañ koy toojal. Waaye bu duggee biir këram, Mooy mujj soppee ko am xar moo xam ne tekkiwul dara, jabar gi saaga ko ba xas ko.
mooy toj. Yaa ñàkk fayda, yaa.
Waaw, waaw. Saaga ko ba saaga baayam du ci
Te bu ñu waxee loolu itam contraire bi day am. Am na ay jigéen ñoo xam ne itam ñu leen di toroxalee ci biir kër yi.
Du ñàkk ñu bëri ñu wax ne kii de suñ chef bi lay wax, kii kay moom suñ directeur bi lay wax. Bari tamit directeur yoo xam ne ay ministre yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne seen jabar ya leen yilif.
Yilif.
Saaga leen ba xànc leen te duñ ca mën tus.
Te doo ci mën dara.
Duñ ca mën dara.
Boo demee ca bérébu liggéeykaay ba nag.
Waaw, di commencé di jaay ngand ngandalu.
Ngand ngand.
Waaw, booy dugg ci oto bi, gars yi ubbi porte bi. Nga yeew sa bopp jaaxaan ca gannaaw. Waaye boo demee ca kër ga.
Fekk yàkkamti woon a àgg.
Non, li fi ne yëpp Xasan kenn mënu koo wax.
Mu nekk phénomène boo xam ne daal dama xamul. Ndax parce que boo seetee comme li nga wax sànq, bu njëkk ba néegu sëy maanaam passé daanaka daaw koon dégg lu bari.
Yomb.
Te liggéey ak coono ci la gënoon metti. Nga xam ne jigéen bi boo ko indee moom mooy dem ca tool ba di sonn di sonn, waaye passé moom daaw koon dégg. Waaye léegi nag yëf yi teel a gën a gaaw, boo bëggee oto baa ngi nii, lekk manqué wul, waaye ñaar ñett rek ñu ne boobu jeex na.
Waaw, jikko yi moo manqué ak li nit ñi lekk, ñàkk lew gi. Parce que nit bu fekkee dafay dundee lu lew, Yàlla dafay barkeel kàddoom. Yàlla day barkeel dundam. Yàlla tamit dafa koy may jàmm ci li nga xam ne moom lay yëngatu. Te soxna yi duñ leen yor ci alal, mais dañ leen yor ci jikko. Moo tax nga daan gis tey maam yaag baay yore ñeenti soxna ci benn Ci benn kër.
Ci benn kër. Ñoom ñëpp nekk ay travailleur, liggéeykat.
ñoom ñëpp Juboo. Soxna doom yëpp juboo. Doom yi ci boppam sax duñ xam ne kii mooy sama yaay wala kii mooy yaay nangam.
Ku mag ki rek la ñuy waxee yaay.
Ku mag ki rek la ñëpp tuddee na ko yaay suñu yaay. Même wu jëm yi sax yaay lañ koy wooyee. Moom mu am jàmm, soxna yi am jàmm, njaboot gi am jàmm, te lu ëpp 40 nit ñi ngi eewoo ci kër gi, ñëpp nekk jàmm. Yow tey daanaka senn si njabar dong nga am.
Senn rek.
Senn kese. Nekk yore benn appartement mbaa nga yore kër.
Senn sa appartement.
Waaw. Am yore ñaari doom te amoo jàmm. Te kat ki yore woon ñeenti soxna yi mën naa toog at mi lépp 20,000 yu dajee ci loxo Montaam.
du am.
100 000 francs.
Te mu ngi dund, Dund rek.
mënu ko am. Te mi ngi dundal ñëpp, amul benn jafe-jafe. Yow nag weer wu dee 2 millions lu ko ëpp tegu ci sa loxo. Te maanaam yaa ngi yore seen si njabar ak ñaari doom. Te amoo te yaa ëpp problème.
Ñu ne
Yaa ëpp problème. Su boobaa kon war nañoo laaj nu ñuy dundee. War loolu lépp ci la ñu war a delluwaat. Moo tax gis nga mag ñi amuñ morom. Waaw, mag ñi jàmbaar lañ de.
Mu mel ne daal dafa am Sénégal bu jeex ak Sénégal beneen bu
Waaye tey da lay wóor na la yow boo demoon sax sa seen si njabar soosu nga ne damaa bëgg a am ñaareel. Yow leer na la ne moom ñaar d'accord, waaye duñ bokk fuñ dëkk.
Waaw.
Loolu moom jeex na. Yow bokk fuñ dëkk moom perte nga.
Boobu nekkaat beneen problème.
Doom yooya dem ba màgg duñ xamante. Koo wax ne ko demal nga nuyu ji sa wujj wi, mu ne man du ma dem.
Du ma dem.
Xew woo xam ne bu demee dajee fag moom Du fa dem.
du dem.
Sa ñaari jabar yi nekk Mu nuyoo ko bakkan.
Wala bu demee mu nuyoo ko bakkan.
Nga dem ba dee ndeysaanam, ñu door leen a rancele, jël benn teng-teng, ñu ne ñu ngay tëjji.
Te sax beneen jafe-jafe bu feeñaat foofu mooy yenn saa yi ku góor ki pour bañ loolu day takk bi ñuy tuddee takk suuf.
Takk suuf moo ciy bëri.
Voilà.
Moo ciy bëri.
Ndekete am na keneen.
Ndeke am na keneen.
Kenn xamul ci dara ba
Waaw, te xam nga yàgg naa laa wax ne la takk suuf moom yomb na, mais ay suuf moo jafe. Waaw, nit ki mën naa góorgóorlu ba takk suuf. Waaye ay suuf yëpp fen rek. Dañoo am séminaire, dañ maa ko nangam, dañ maa invité nangam. Dana la jaral sax nga daggal billet sa jabar ji pour mu dem aji Màkka. Pour nga mën a dem Pour nga mën a am ay.
ay mën a am ay.
Dana jaral nga tukki ko nag, dama laa bëgg yóbbu Maroc pour nga dem noppalu ak nangam. Fekk dara bëgg Fekk yaa ngi ci yu kenn xamul.
ay. Fekk yaa ngi fii ci.
Kon yooyu yëpp da nga gis coono boobu nga xam ne yow mujj moo tax takk suuf yi bëri. Takk suuf yi bëri lool.
Bokk na ci lu garaaw parce que Fa muy mujjee moo dul rafet.
Waaw. Ah, du fi muy mujjee mooy dem ba jëkkër ji dee rek, ay soxna ñëw ne soxnaam laa woon. Damay ténji. Damaa war a donn. Doom am na, boole leen ñu sumun bi ñun ñaar ñi. Ñu ne ko yow Ku la xam, ku la xam.
coow li jóg, foo jóge? Waaw, bu ko defee sa doom yi nga jur sax.
Waaw.
Ñoom ñooy naan paa bi mooy
mu jiital ay doom ñëw ne tamit ñii.
Waaw.
Maa ko meññi ak ñoom. Ñu ne ko ñun xamuñu ko, problème am foofa.
Bu ko defee doom yi la waroon ñaanal sax ñoo lay mere.
Fuñ lay ñaan, ñoo lay njëkk a mere.
Paa bi mooy traître dëgg dëgg.
Waaw.
Foofu ngay mujjee. Kon daal loo xam ne daal am na ko ko daan wax sax ne gëléem daal xëjul ci suufu lal, ci biti rek. Yow soobul wala nga bañ a soobu.
Waaw,
yemal ci benn wala bu dee ñaar itam ñu nañu.
Waaw, moo tax Yàlla dafa jël baatab xawfu, wa in xiftum la wax di. Su ngeen ragalee kay ne mënu leen a am ñaar.
Fa waahida.
Fa waahida. Waaw, bu Yàlla dogalee nga nekk koo xam ne ab tappet Ba mënoo yore ñaari jabar.
Tappet.
Kon kay boo xemal ci benn rek.
Fa waahida.
Fa waahida rek.
Waaw. Jërëjëf Oustaz Hady, xam naa ñu jukki tuuti ci laaj yi nga xam ne tegoon nañ ci suñu baaraam. Kii dafay laaj, nee na daal ñi nga xam ne dañuy liggéey ci géej, bu dee mbooloo lañu foofu ba mbooloo mu bari foofu, waaye ñu nga ca bato yaak yooyu, bu àjjuma jotee nan la ñuy jullee juma wala wàcc na leen?
Buy ci mazhabu Malik mën nañoo booloo julli tusubaar, mais duñ mën a booloo di julli juma. Juma dafa bokk ca sarta ya ak ca ponk ya ñu defee ko ci juma. Waaye duñ fekk benn bayal rek ñu toog ne nañ ñëw dañoo bëgg julli juma. Mazhab bi d'accordu ko, donte Abu Hanifa moom d'accord na ko. Ay nit buñ dajee rek ne dañoo bëgg a julli juma, place yëpp mën nañ faa dajee ñu julli fa juma. Moom dafa jël xadisab ju'ila lil ardu masjidan Wa tahuran.
wa tahuran.
Yàlla defal na ma suuf lépp muy jàkka, di Yàlla defal na ma suuf lépp tamit muy loo xam ne lu laab la. Moo tax ñoom ñi ngi gis prisonniers yañ tëj ca kaso ya, donte tabaxuñ fa jumaa, buñ dajee ñoom dañuy dajee benn place rek bayal foofa jullee fa. Mu gis tamit ne jumaa ji yonentu bi njëkk a julli ci kaw suuf ba muy defi hijra ci wenn xuur la woon, nekk benn bayal rek. Maa moom ya nekkoon ca gannaawam passé wuñ 100 ci xuur wuñ doon tuddee raani taawu. Moo tax te foofa dara newu fa woon. Bayal rek la woon. Yonentu bi ne tey jumaa jot na ma, ñëw leen ñi bokk julli foofa. Moo tax Abu Hanifa moom ci mazhabam mbooloo mën nañu dajee ci bayal wala ñu dajee ci néeg wala ñu dajee ci ab saal ne dañoo bëgg julli jumaa, ilimaan ja xutba jiite leen ñaar rakkaa ya, waaye buy Maalik daganul xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj nee na benn waaya ngi dafa am 4 million yoo xam ne daf ko dugal ci benn compte ne daf ci bëgg a takk jabar, muy waaj ba alal ji am fa at, ndax alal jooju nga xam ne amoon na destination bi pare ne pour lii la, ndax dañ koy génne asaka wala déet?
Da ciy génnee asaka kay, comme la mu bëgg a def defagut ko ca kay. Wax dëgg Yàlla te mat na at. Moo xam ci banque bi la ko denc, moo xam da koo denc ci këram. Day jël alal janam toll loolu lépp mu diviser ko par 40, génnee benn 40 ba asaka. Xam naa du passé ay 100 000 francs yooyu. Su ko defee mu génnee ko asaka, seet ku néew doole ci juróom-ñetti xeet yi Alxuraan tuddoon, mu yëkkati ko jox ko ca. Loolu daal lislaam lu la ko sant xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj nee na ndax ku ñu fase ci lislaam, kooku ñu fase ndax dafay génn kër ga wala dafa war a toog ci kër ga?
Mi ngi aajowoo ci fase muñ ko fase rek. Su fekkee fase mu njëkk la, sharia dafay wax ne ko àq la ci moom mu yeddawu ñetti reegalam yi ca kër ga, ndem ku gis deret la. Su fekkee ku gisagut mbaa ku gisatut la, ñetti weer ya ci weeri weer mu yeddawoo ko foofa. Jëkkër ji mooy continuer di ko dundal la ci war lépp, waaye du am ak moom rapport. Su boobaa lislaam mi ngi ciy jublu balaa yedda jaa jeex, Yàlla mën naa wëlbati xelu jëkkër ja ba mu bëggaat ko, te su boobaa arrangé koo xam ne demagut fenn moo gën a yomb arrangé koo xam ne takk na ay bagaasam ba wan la gannaaw. Moo tax bul ko génnee mukk yow jabar ji, yow jëkkër ji, boo ko defee da ngay am bàkkaar. Moom nag bu sañee ne kuñ fase loo fiy defati damay dem indi camion roñ bagaas yam moom dem, ah moom moomoon àqam, àqam dong la bàyyi. Moom yëfi boppam la. Waaye alquran dafa ne laa tuxrujuhunna min buyutihinna, mais wala yaxrujna. Wala yaxrujna nag moom fekkee moo ko dal yëfi boppam la, yoonu lislaam nekku ca, yoonu jëkkër ga tamit amu ci ca problème. Moo bàyyi xàqam rek Xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam ci anam yooyu lay laaj, mu ne kii daal way juróom moo ko proposé benn seen ndaw pour soxna. Moom bi ñu ko wanee nag mu ne kii moom def na ko comme yaayam, ndax baat boobu mu wax dina tax mu araam ko ba faw wala déet?
Bu ko bëggee rek mën nañ koo takk, ndax bala ngaa sañ a def zihaar, lislaam di compter zihaar ba balay goreloo kuñ moom wala woor 2 weer wala lexal 60 miskin, day fekk ñi takk sëy ba ba pare, ci lay atte ba door di juddu. Waaye sëñ boo xam ne takkaguñ ko, borom bu defee zihaar tamit waxi caaxaan rek lañ koy jàppee. Su fekkee ne nag boolewut ca ngëñ, bu ca gëñoon nag dañ koy wax ne ko te gis nga ne takk soxna see gën, demal nga kafaara sa ngëñ li rek te nga dem takk soxna si. Kafaara ga nag mooy ñetti ñetti fan ngay xoor, boo ko taqalee baax na, boo ko teqalee baax na, wala nga lexal 10 miskin, wala nga woddu leen góor ña ay xaftaan, jigéen ña yëre yu jot tayaatu ànd ak ay muuraay, wala nga goreel kuñ moom. Fa kafaaratuhu itaamu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kon noonu nga koy defee ci toftale gi. Waaye comme fekkee gëñutoon, dafa ne yaay daal kii daal wax dëgg Yàlla su ma ko naree xam na Yàlla na xam nangam, tudd kenn ci waajuram wi, su boobaa mu comme gëñut mën nañoo takk sëy wa te dara du ca ne. Bu gëñee na dem kafaara ngëñ la te dem takk soxna sa, dara newu ci, ndax zihaar balaa mën a xam day fekk sëy ba nekk ba pare Xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj ne benn waay la bu nekk ci aj gi, mu sëy ak jabaram ginnaaw sànni jamra waaye lu jiitu tawaaful ifaada, ndax loolu dina xajamal aj gi wala déet?
Xasan, dana xajamal aj gi, ndax bu doon aj di ñeenti ponk def na ñett ya, waaye dese na benn bi. Yàlla dogal na xarmal na ponk la, Yàlla dogal na taxaw na Arafa ponk la, waaye su fekkee dafa defoon aj ak ifraat wala mu defoon aj ak xiraan, doxoon na Safa ak Marwa ci tawaafu xudóomam ba, ponk la, mooy dox Safa ak Marwa ba. Mais dafay nekk ci gannaaw wër goo xam ne dafa wër ak war goo xam ne dafa wër goo xam ne dafa war, war gu war te wér, ci la ñuy door a mën a defalee dox Safa ak Marwa. Waaye kon benn ponk ci des mooy tawaaful ifaada. Comme defagut ko nag dem joteeg soxna sa, sharia dafa koy wax ne ko sa aj gi moom da nga ko mottali ba pare dem defi tawaaful ifaada. Terewut da nga rey gëléem muy budd na gu mag, nag wu mag wala gëléem gu mag a mag. Boo ko amut nga xoor 10 fan, boole ko tuub jéggalu Yàlla ci lu bon lii nga def, bu ca déwén saa nag nga fay sa aj googu noonu, mooy da ngay ajaat. Kon da nga ko mottali, jàllal bi ko def fidya, jàllal bi ko xajaat, boole ko tamit tuub, boole ko jéggalu Yàlla. Xam ne kon loolu dara jaru ko. Nga bàyyi woon nag ba defoon tawaaful ifaada ba pare, boo jotee woon nag moom kon du yàqati aj ga, ndax daanaka mat na Xasan. Xeweeku na xeweeku bu kii.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj nee na julli juma ci ku am ngàntal jàpp ndax mën na tiim pour julli ko?
Képp koo xam ne am nga ngàntal jàpp mën ngaa tiimal juma. Ñi am ngàntal jàpp ñaar lañ. Ki ñàkk ndox carrément, kooku am na ngàntal jàpp. Ku ñaareel ki mooy ki am ndox carrément mi ngi nii mais mënul koo jëfandikoo ngir ragal sosuk feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér. Kooku tamit am na ngàntal majaas, kooku tamit mën naa tiimal juma. Mais kiñ bañ mu tiimal juma mooy ki am ndox ba pare ñi taxawal juma ji mu ne tiima gën a gaaw jàpp, su ma fi nekkee di jàpp bala maa pare jumaa ja faat ma wala rakkaa bu njëkk ba faat ma, sharia da koy wax ne ko demal nga jàpp, bu la jumaa ja faatee nga julli tusubaar.
Bu la benn rakkaa ba faatee, bu imaam sëlmalee nga fay sa benn rakkaa. Ndax kat ñaari sekkur ba leen leen a boole na fekk ngànt am. Xasan, jumaa dafa wuutu tusubaar, tiim dafa wuutu njàpp. Bala ngaa boole tiim mi wuutu njàpp di ko boole jumaa ji wuutu tusubaar, day fekk ngànta taxaw. Ngànta ga nag di ko nangu mooy ñàkk ndox xaqiiqiyan wala nga ñàkk ndox majaasiyan. Waaye muy daal xamoo ndox carrément wala xam nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo. Waaye nag su fekkee ne ñaar yooyu dañoo dàqu, doo mën a boole ñaari sekkur yi. Bu ñaar yooyu dàqoo nag nekku fa, kon boobaa nag yow sa farata mooy tiim, mën ngaa dem tiim nga taxawal jullik jumaa ga. Mais da ngay bàyyi rek ba imaam ñi koy liqaamal mu war a taxaw ci julli ga, ci ngay door a sañ a tiim. Waaye doo tiim nag ñëw di toog, da ngay bàyyi ba ngi taxawal nga door a tiim. Bu ko defee rek ànd ak ñoom ca jumaa ja, comme yow xamoo ndox wala xam nga ndox te fekk mënoo koo jëfandikoo, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na ñoom dañu nekkoon ci ginnaaw imam di julli, waaye nag bi ñuy ñëw fekk imam rawee na leen rakka. Ñoom bu ñu jullee nag imam am gànt, ñu jiital kenn ci ñoom, kooku nan lay fayee julleem par rapport ak ñeneen ñi?
Xasan, ni muy fayee julli ga mooy comme moom dañ koo raw te wuutal ko, mun naa xam dana fekk ca jumaa ja ñaar, dana fekk ca jumaa ja kuñ raw te wuutaluñ ko, man na faa fekk tamit kuñ raw te wuutaluñ ko. Ñaar ñi la fay fekk, kuñ raw te wuutaluñ ko ak kuñ raw te wuutaluñ ko. Su boobaa moom kon bu imaam demee ba am ngànta wuutal ko te rawee woon na ko rakkaa, bu demee ba ca ñetteelam booba, te ñetteel ba mooy tolloog ñeenteelu imaam ba, foofa lay toogee jàpp ne julleeg imaam gi jeex na, donte ñetteelam la waaye ñeenteelam imaam la, te moom xamatul liggéeyu imaam rek lay mottali. Bu toogee foofa taaya ba jàpp na julli gi mat na, ñépp toog, kañ rawoon te wuutaluñ ko toog xaar ko, kañ rawutoon te wuutaluñ ko toog xaar ko, mu jugal boppam moom kenn indi benn rakkaa bi ko imaam rawee woon. Su ko jëlee ba pare taaya sëlmal, bu sëlmalee ba pare ñañ rawutoon te wuutaluñ leen door a sëlmalee ci sëlmalam ga. Su ko defee nag bu sëlmalee, ñee sëlmal ña fekkee woon jël benn julli ga, mu des benn xaaj ba. Benn xaaj ba mooy ñi nga xam ne dañ leen a raw te wuutaluñ leen, kenn ku ci nekk jug fayal sa bopp benn rakkaa bi la imaam rawee woon, wala ñaari rakkaa ya la imaam rawee woon, wala ñetti rakkaa ya la imaam rawee woon. Boo koy fay nag doo roy ci kenn, kenn ku ci nekk yaa koy fayal sa bopp, ndax boo royaatee ci keneen rek fa mel ni génn julli gu am ñaari ilimaan la. Moo tax kon noonu lañ koy fay, Oustaz Assane. Moo tax Xalil ñaari baat rek la ko tënk, dafa ne wa jalasa li salaami yi rek, maanaam wa jalasa toog na kuñ raw te huutaluñ ko, li salaami yi ba ca sëlmal ak kuñ raw te huutal ko. Kon nag noonu rek la koy defee, Xasan. Kee tamit dafay toog wa jalasa ki nga xam ne dañ koo rawutoon te huutaluñ ko, moom tamit dafay toog li salaami yi ba ca sëlmal ak kiñ raw te huutal ko. Seen julli nga door a mën a wér.
Waaw, wa jalasa li salaami yi.
Kese.
Boobu moom fokk ñu jàngal la ko nga door a xam.
Waaw, ñaari baat rek la ko Xalil.
Wa jalasa li salaami yi.
Waaw, boo demee ci xam naa sëñ Maxtaar Jaañ Moo mën la ko gën a mën a firi.
mu firi. Jërëjëf Oustaz Adi, ñu tëjee ak laaj bi. Kii dafay laaj, nee na ndax mënees na roy ci mujtahid ki nga xam ne dafa am daraja farlu ci diine, ci àtte yi. Mujtahid boobu bu fekkente ne dafa génn àdduna, ndax mënees na roy ci moom?
Mën nañoo roy ci moom, ndax su fekkee ne mujtahid buy dund neexatu fi boo mën a roy, kon li fi sës rek mooy fexe roy ci mujtahid boo xam ne dee na ba pare ci masaa'il yi mu fi bàyyi woon. Te fu mel ni nekk mujtahid xaw naa jafe. Nit mën naa jàng ba am doctorat taxul mu nekk mujtahid. Loolu dafa jafe. Da am doctorat taxul te nekk mujtahid. Mën a ballalu atte yi, xam leen lu ci nekk lay fay barabam nga teg ko fa. Xam ya jiitu ak yu mujj, xam ya folli, xam ya leen folli.
xam ne nas
Yooyu xam-xam bu rëy rëy la laaj. Am doctorat taxu koo xam de. Su boobaa nag comme mujtahid jafe na, du ma wax ne amut. Su boobaa kon mujtahid buy dee moom la ñuy roy, ndax mujtahiduuna ya buñ deexee tamit, al ustaas Xasan, seen masaahib ya deewuñ.
Ijtihaad ba deewul.
Waaw, su boobaa kon nag nañu roy ci seen masaahib yooyu ñu bàyyi fi. Malik bu génnee àdduna tamit mazhabam bi génnut àdduna.
Malikiya.
Abu Hanifa bu génnee àdduna tamit mazhabam ba génnut àdduna. Imaam Ahmad Ak ñu mel ni ñoom ak yeneen masaahib yoo xam ne ñi ngi fi, waaye daf fekk na ñeent yi rek ñoo gën a siiw. Seen borom buñ deexee lañ ñu bàyyee woon deewut, comme xamuñ kuy dund kuñ mën a roy, kon su boobaa mën nañoo roy ca ñooña, mën nañoo roy tamit ca loola. Loolu la Maraqi Suud wax, muy téere buy jàngale usul xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady, ñu lay sant di lay gërëm ci tontu yu am solo yooyu, leer yooyu. Ñu teg suñu baaraam foofu rek ba bu ñu ñëwaatee rek dal di continuer ci laaj yi nga xam ne des na fi. Ñu sant leen baax a baax, gërëm leen, sant Ibou Guèye ak équipe bi mu àndal ci technique bi, ci caméra yi, waaye itam sant ñi ko monté émission bi yëpp, sant ñi ko jàllale. Jox leen beneen dox daje ci seen émission bii di Fatwa ak al alaama Cheikh Mouhamadul Hadi Niass. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فتاوى عن الدين والحياة، برنامج أسبوعي يقدمه العالم العلامة.
Fatwa di émission bu leen rajo télévision Walfadjri di defal ay bés bu jot ci waxtu wi ak oustaz Hady Niass.